Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen nuyu file ci diwaanu Mbàkke, waaye ci Touba Mbàkke, ndax xam ngeen ne ñu ngi ci bés bu sell bi di màggalu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, nga xamante ni képp kuy jullit da ngay ñëw màggale ko. Duma wax sax benn tarixa, waaye damay wax ne képp kuy jullit rek da ngay daal di jóg ngir ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci bésam bu tedd bi nga xam ne moom la sante Yàlla. Ba tax nag ñu ngi fii ci kër Serigne Djily Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Sam Mbacke, nga xamante ni tey ku ko tudd daal di tudd nga xamante ni mooy waa kër Ahmadou Bamba. Ba tax nag tey dañuy daal di rek toog ak Serigne bi nga xamante ne ni moom moo fi toogal Serigne Djily Mbacke, ñu daal di fas yéene waxaan ci ñoom ak li nga xamante ne ni mooy màggalu Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi am mbégte mu yaatu di janoo képp kuy bàyyi xel Kaolack 221, di leen nuyoo nag fii ci Mbàkke Xewar, kër Maam Mor Jaara borom Cham. Yéen a ngi ci fekk si Serigne Abdul Xaadir Mbàkke moom Serigne Sam Assulo moom Serigne Cheikh Asta Walo moom Maam Mor Jaara. Comme ni ngeen ko xamee rek, mu jiitu ci say kàddu nag màggalug Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu di ko bàyyi xel ci fépp foo xam ne muritang fa, rawatina kilifa. Di leen sant bu baax ngeen ñëw fii nag ci kër Serigne Abdul Xaadir Mbàkke ngir ànd ak moom bis bu mag bu tedd bi di màggalu bi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne nañ ko ci santale boroomam.
Tey suñu ko waxee tey, comme ni nga ko junjee ci boppu li nga xamante ni mooy Kaolack 221, mën nañu wax ni Serigne Touba Xadim Rasulu, gox bu nekk rek dafa am koo xamante ne que la moom la fa tegoon. Tey mën nga ñëwaat ci jaar-jaaru Serigne Sam Mbacke nga xamante ne tey mooy waajur bu góoru Serigne Djily Mbacke bi nga xamante ni moom lañ fekk si.
Jërëjëf, comme noonu nga ko waxee rek, noonu rek la demee fii ci Mbàkke Bawal. Fi la Bamba Xaadim Rasul gane jamono, ay maamam sax fi lañ gane jamono, ndax fii ci Mbàkke mooy cosaanal Mbàkke yépp yi nekk fii ci diwaanu Bawal. Biñ jógee Fuuta fii lañ nekk. Serigne Sam nag di doomi Serigne Cheikh Asta Walo. Serigne Cheikh Asta Walo nag bokkoon ci mag ñi nga xam ne donte ko tëdd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul baayam la, ndax Maam Mor Jaara borom Cham ak Serigne Touba ñoo bokk ñaari waajur. Maam Mor Jaara di magam, waaye dafa ko joxoon Serigne Cheikh Asta Walo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Sam, mu tarbiya ko, jaarale ko fi mu jaarale mag ñi ba gërëm ko, delluwaat ko waajuram, mu sancal ko fële ca diwaanu Misra. Loolu nag moo jur moom nag moo jur Serigne Sam Mbacke Asta Lo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Djily Mbacke mi nga xam ne moom ngeen fekk si tey. Serigne Sam nag fa nga xam ne fa la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jaarale Serigne Cheikh Asta Walo rek fa la ko jaarale, muy ni nga xam ne moom la yoonu murid baaxoo jàng, tarbiya, liggéeyal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci alxuraan ak nit ñi ak tool yi.
Acca, mu mel ni màggal gi bu jotee, kenn ku ci nekk ak li nga koy waajalee. Ñii ñu ngi wàccee ay kaamin di jàng alxuraan, ñii ñu ngi ci liggéey bi, ñii ñu ngi ci benn gan. Yéen ci ban anam ngeen fas yéene màggalee Serigne Touba li nga xamante ne mooy bés bu tedd?
Jërëjëf, màggalu Touba moom dafa nekk màggal goo xam ne day gu spécial. Njëkk Serigne Touba nga xam ne ñun suñu aada lépp dafa identifié woon ci arab yi. Weeru safar nekkutoon weer woo xam ne wuñ daan def dara la, dafa doon weer woo xam ne masaat ñëw kenn du ci takk soxna, kenn du ci def dara, di aw digg lañ ko daan wax. Daanaka boo xoolee àllarbay kare nga xam ne bis bi nga xam ne moom lañ gën a gaafal caat mi ci la nekk. Waaye comme niñ ko waxee rek, suñu borom buy laabal mbir da koy laabal ci anam goo xamante ni bii ni ñi dégg suñu borom subhaanahu wa taala ñëpp danañ ci mën a jëriñu. Loolu nag moo jur bi nga xamante ni bii ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tukki na ci tukkeem bu mag boobu di yoonu géej gi ba ñibbisi ci, daan ne képp koo xam ne sama mbég la nag ma ci sant la Yàlla. Cant Yàlla nag yàggoon na fi, nit ñi daan nañ ko def ci taxawu julli guddi, nit ñi daan ko def ci jàng alxuraan, nit ñi daan ko def itam ci wérd. Waaye dañoo bi nga xamante ni bii ne suñu borom yàgg naa wax ci alxuraan ihmalu ala Daawuda sukkuran wa qaliilun min ibaadi shakuur. Am na yonentu Yàlla bu ñuy wax Daawuda, suñu borom nee na ko woon waxal si nit ñi ñuy sant, ndax ñu néew ci ñoom ñooy sant. Boo ñëwee ci alxuraan dafa gis lu bari loo xam ne alxuraan daf koy wax ci ay teraanga yoo xam ne Yàlla jagleel na ko nit ñi, waaye fa muy daaneel rek mooy ndax du ngeen sant. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee di sa woote bisam bii nag, li nga xam ne moom mënu cee ñàkk te moom moo ko defal boppam mooy wut ab gàtt ray ko, daal di koy def ay saam, yóbbu ko ci jamono jooju ña fa nekkoon ay mag ci seex yi, ñu def koy berne indi ko këram. Ca la waxee ne nag bis bii bu dikkatee kuy koo xam ne sama mbég sama mbég na ma ci sant Yàlla. Kon fekkoon am na lu ci mënta ñàkk, dañ naan mën naa nekk lu ne ba mu des berne. Moo tax nag bu ngeen duggee ci dëkk bi da nga xam ne moo fi gën a fës, ndax bis la boo xam ne ku wax màggal Tuubaa ne berne.
Cant Yàlla nag dafa bëri ñaar, dafa am ñaari façon yoo xam ne ñëw bu jaam bi toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla bokk, wala nga ne jërëjëf suñu borom subhanahu wa taala, ci sant Yàlla bokk. Waaye dafa am cant yoo xam ne boo ko doon jël ci baatu wolof nit mi ngi mel ne nit ki saw daal rootoon nit faral la ko nga ne ko jërëjëf, cant gi noonu la tollool. Wala tamit nga xalaat ne man ni ma wéree nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa Yàlla mi ma ko defal. Waaye nag bu fekkente ne da nga ñëw ci cant goo xam ne ay fee la yoo xam ne yoo war a teg loxo di ko wax, day dugg ci la Sëriñ Tuubaa da wax naan sakartu isxasani bi xidmati maay sani saa xidmati fi xala ni la huwa fakk wala mi nga xam ne day am ay jëf yu am te Alxuraan indi ko ne wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla neen am teraanga yoo xam ne danga koy wax ni ma la ko Yàlla defalee, am teraanga yoo xam ne dañ koy jëf. Sëriñ Tuubaa nag woote ne képp koo xam ne bu ñëwee bis bi ñëw nañ bëggalante. Bëggalante nag passé wut koo xam ne jox nga ko mu lekk ba suur, te yow mi koy jox ak ki koy nangu, ki koy jox sax moo la ko gën a yéene yow mi koy nangu. Loolu mooy li nga xam ne nemmeeku nañ ko Serigne Touba noonu la ko bëggee woon. Mu des nag loo xam ne fi la ko Serigne Touba fekkoon ñu ko daan sante, mu jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi, lépp loo xam ne lu baax la daa nga ko def nga yokk ko ci bis bi ba pare wëlbati nag complété ko berne yi nga xam ne moom la Serigne Touba fekkutoon ñi daan sant Yàlla di ko def, Serigne Touba ñoo complété ko. Kon loolu mooy li nga xam ne foo dem ci kër kilifa yi rek noonu la ñuy dundale Màggalu Touba bi.
Yéen a ngi koy dégg noonu ba tey, yéen a ngi ànd ak Kaolack 221, mu doon sortie bu njëkk boo xamante ni ñu ngi ko daal di defal kii di Serigne Djily Mbacke Ibnu Serigne Sam Mbacke. Tey nag gis ngeen waxtaan bu rafet bi nga xamante ni ci lu gaaw, ndax duñu téye kenn, ndax ci jamono yi ñu nekk xam ngeen ne kenn amul benn jot, ndax ñëpp ñu ngi ci daw ci ginnaaw li nga xamante ni mooy màggale Serigne Touba Xadim Rasul bés bu tedd bi. Waaye dégg ngeen tamit nga xamante ni tey moom lañu Serigne Djily booleel li nga xamante ni moom la wax. Serigne bi tur bi nga fàttaliwaat ñu ko rek. Serigne Assane Mbacke nga xamante ni tey moom moo daal di wax ci turu Serigne Djily Mbacke ibn Serigne Sam Mbacke. Mu ngoo ko màggal gi noonu lay demee fépp foo dem rek ñu ngi màggale ki nga xamante ni mooy Serigne Touba bés bu tedd bi. Man damay wax ni moom dafa màgg ba nga xamante ni mbooleem tarixa yi nekk ci réewum Sénégal boo duggee am na ci kër yoo xamante ne ñoom itamit dañuy daal di rey ay gàtt joxe ko ngir daal di màggale ki nga xamante ni mooy Serigne Touba li nga xamante ne nii mooy bés bu tedd bi. Loolu nag doon ak cant, ndax bu fekkente ne dañuy doon ay jullit, Yàlla def ñu ci réew moo xamante ne ku nekk ak sa yoonu bopp, waaye ñun ñëpp ñu dajee ci yoon boo xamante ne dañuy sant Yàlla. Loolu sant Yàlla bu bëri la, ndax boo demee ca résidence ba ca cérémonie officielle da nga fa fekk ñi nga xamante ne ñooy waa kër Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, da nga fa fekk waa kër Mame Abdou Aziz Sy, da nga fa fekk demet ñi nga xamante ni mooy jàmm ji nga xamante ni moom Xaadim Rasul ji na ko ak tarixa yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal. Moo tax it tey tamit amul murit, amul tijaan, amul xaadir, ñëpp ñoo ànd di sant rek nga xamante ne mooy Serigne Touba bés bu tedd bi. Serigne Assane, ñu daal di lay bàyyi nga tàggatu, daal di ñaanal taalibe yi, ñaanal tamit nga xamante ne mooy Kaolack 221, ndax it tamit télévision la woon, ñu daal di xaaj ci digg bi génnee ci li nga xamante ne nii mooy Kaolack 221, ñu daal di rek bëgg nga ñaanal ñu nga xamante ne bu déwénee bu ñuy ñëw dañuy ñëw ak équipe boo xamante ne dafay complet incha allah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bu am solo bi, ndax niñ ko xamee rek lu baax moom dañ koy wane, rawatina fii jamono toll nga xam ni boo duggoon ci internet bi da nga gis loo xam ne bu doon sa sago du génn. Comme nag lépp a ngi génn, li baax moom dafa war a fës. Moo tax nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ñaan déwén bu ngeen agsee itam Yàlla yokk leen ci barke màggal. Damay wax ne moom fu waay bawoo ak fu mu mën a nekk nga ñëw, boole nga ñetti jëf, muy lan? Wa may yuhassim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lah, Alxuraan ko xoon ku màggal màggug Yàlla gi nag yiw ci yow lay dolleeku. La ca toppaan mooy bi nga ñëw itam wane nga ne ni mbégum Sëriñ Tuubaa sama mbég la. Kon boobaa buñ la ñaanalee mu nangu, waaye boo ñaanalee sa bopp lay gën a nangu. Kon nag ñu ngi leen di kalaamee ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaar ñi ngeen am ba ñëw fi dara bañ cee mooy lu ngeen fi ñaani suñu borom nangu ko bi jaay Sayyidul Wujuud sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal képp koo xam ne doon na bàyyi xel Kaolack 221, Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ak ànd ak wér, ak Sëriñ Abdou Xaadir mi nga xam ne fi ngeen toog ci jataayam. Ki doon ànd ak yéen di Serif Assane Mbàkke Nasrullah, di rakk ci Sëriñ Jili Mbàkke.
Mbokk amee internet yu Kaolack 221, ñu ngi leen di jaajëfal yi ni tamit li nga xamante ne ñu ñuy teewlu. Damay wax ne rek wuy leen di teewlu.
Chers internautes de Kaolack 221, nuyu leen, ziar leen. Gannaaw ba ñu jógee ci ki nga xam ne mooy sëñ Jili Mbàkke, dañuy ñëw nag xuus nag ñëw fii ci biir waañ bi, fekk fi nag soxna yi ñu ngi fi, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñoom ñu ngi nii di defar ndawal li matar kàlla. Nee naa leen ku ne Tuuba màggalu Tuuba rek sa xel day dem ci bernde, macha allah. Ñu fekk ci nag ay soxna yu am Pastef, macha allah. Ñu fii lañ dal depuis barki démb, ñu ngi fi, dara manqué wul, lekk gi macha allah, naan gi. May wax njuufeen yi ak fayeen duñ ma sumi ah, mais tarkalla lépp ne gàññ. Léegi damay naan salaamaaleykum rek ki nga xam ne mooy soxna sëñ Jiw Mbàkke, ma nuyu ko, ziar ko, mu tamit ñu daal di nuyoo ko ñi nga xam ne mooy mbokk internet yi Kaolack 221. Ay sa soxna Momy, ne salaamaaleykum.
Waaw soxna si, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare lu bari. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Leen wax ne leen ñun moom ñu ngi ci préparation màggal bi. Depuis dañ ne ginnaaw suba la màggal Daaru Xudoos ba tey ñu ngi ci bàyyi, macha allah. Ñuy toog di yóbbu Tuuba, nekk ci suñu ginnaaw sëriñ bi rek, di ko ñaanal suñu borom di dalu këram te weneen cëram li nga xam ne lu mu yéenee liggéeyal maamam bu baax yi rek, suñu borom defal ko ko te ànd ko ñun ñëpp nag ci barke Seexul Xadiim. Ndax Mbàkke moom nii la war a mel, ndax soxna Antam Seex Abdou Latif, soxna Anta mooy waajuram bu jigéen, Seex Abdou Latif mooy papay soxna Anta, borom saam bi bokk ak sëñ bi lépp mooy maami soxna Anta, moo jur papaam. Mu wëlbati ko waaye sëñ Seex Asta Waalo, sëñ Saam Asta Lo di papaam, sëñ Seex Asta Waalo di papay sëñ Saam, borom Saam di papay sëñ Saam. Kon xam nga maanaam moom ci li mu nekk rek dañ ci sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal suñu borom bu dëgg fanam rek te wéral li cëram. Ñu ànd koog nag suñu mbokk yu baax yi jóge ba Jurbel, seetaanuñ ci benn yoon, nekk ñoo nekk ak ñun ci wàññi fan yëpp dañoo sonn, waaye bi ñëwee rek lañ noppalu.
macha allah,
Yéen it ñu ngi leen di ndokkeel te di leen sant, di leen gërëm. Yéen li ngeen yéen a ngi ci seen liggéey, waaye seetaanu leen ñu dara ci kër gi. Ñu ngi leen di ñaanal daal suñu boroom li ngeen bëgg ci seen liggéey bi suñu boroom defal leen ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaan nag téye ko ay déwén yu bari, ñëpp yokkute bana wàññeeku. Yàlla na déwén dàq ren, bu ko naree yées yàlla na mel ne ren ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, mu doonoon ki nga xam ne mooy soxna yi si nuyu naa la.
Waaye fay naa ko bu baax.
Waaw, tey nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, ñu ngi tudd Mati Gueye, di taalibe ci kër gi. Cheikh Djily ñu xam ko bu muy nekk tuut tànk, nekkoon njaari doon ko jàngal alxuraan, ñëw rek takk ñu nekk ci ñu oyof lool Mbàkke. Bi mu ñëwee tamit fii ñu topp ci ba fii, waaye kër gi tubaarkàlla macha allah, soxna mi baax nan ci kër gu mu njëkk mag ga lan daan njëkk di dal.
Macha allah.
Foofu lan daan nekk ba Yàlla def mu ñëw fii tey, ñu ñëwaat fi fekk ko fi. Suñ ñëwee kër gi moom suñu kër la, danaa ko kër gi suñu kër la, duñ fi gan. Suñu ñëwee rek dañ sumeeku nekk ci liggéey bi, soxna yi bàyyi ko ñun tamit.
Macha allah.
Ñu nag ñoom ci waañ ba ba nuy pare. Wax dëgg Yàlla ci liggéey bi ñu sonn lool sax, bu ñëwee dañ leen di yërëm ndax dañu fekk ñu liggéey liggéey ba sonn.
Wallaahi xam nañ ci dara.
Toog ñu daal di ñëw tamit, ñu tamit jël suñu wàll, waaye tax ñu dem toog dañuy nekk ñun fii. Ñu leen di sant nag, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na kër gi yokk ba yëg ko. Kër gi nekk kër gu yokk, gu naat, gu baawaan ci darajay borom bis bi nga xam ne moo waral ñu teew fi ñun ñëpp. Te lu ko ñaan ya lu ko nit ñaan, yaakaar naa ne suñu borom bi dina ca ànd mu sooba Yàlla. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex.
Soxna Mati moom tamit mu wax ci ay kàddu yu rafet, macha allah. Nee na ñoom kër gi seen kër la, ndax depuis nga xam ne mooy sëñ bi ba mu doonee tout tànk ba léegi ñoom ñooy ànd boobu ba léegi te dara ñaawul, macha allah. Kon niñ ko gisee rek Khadija, teraange yi bëri nañ, macha allah. Dañuy wàcc rek génn tuuti ci waañ bi, dem fekk fi beneen soxna moom tamit. Ñu taalal ko micro. Gars yi dafa mel dañoo ragal caméra bi de. Ba léegi ñu ngi ci biir waañ bi Khadija, comme niñ ko gisee rek, jógee nañ ci xam ne soxna Mati, dégg ngeen ay kàddoom, soxna Awa tamit dégg nga kàddoom. Dañuy ñëw ne ki nga xam ne nag moo yore wàllum nokkos gi, ca nokkos bala xay ma tarkalla. Dañ koy bàyyi rek mu tam mu daal di nuyoo, wax ñu turam, nuyoo ko ak Cheikh internet Kaolack 221. Soxna si, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay. Di ziare waa 221 bu baax a baax a baax. Di wax màggal gi moom macha allah am na solo lool sax, ndax ñun moom màggal gi yàgg naa demandé ci ñun, ndax luy bëgg a mat weer a ngi nii ñu ngi ci màggal gi, ci màggal gi waa ànd kook suñ sëriñ bu tedd bi, di ko ñaanal nag sëriñ Jili Mbàkke fan bu gudd loolu bu ànd ko wér, ndax lépp mooma, ndax teraanga yi, xéewal yi, lépp mooma, ndax ginnaaw Yàlla buñ sooboo ci yoonu sëriñ bi dëgg-dëgg, ginnaaw Yàlla moo tax, ndax moo ñu tette, jiital ñu, teg ñu ci yoon. Ñu ngi koy sant bu baax a baax nag, di ko ñaanal fan bu gudd te ànd ko wér. Lu mu man ren bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp. Yàlla may ko njaboot gu barkeel, njabootuk lislaam, mu fekk lépp balaa sonn tamit Yàlla na ko ak njabootam noppal. Li mu bëgg daal moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ziar ñëpp nag.
Jërëjëf Khadija, boo kon buñ ñu seetloo nag kàddu yëpp benn la, ñëpp ñi ngi sant di gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Jili Mbàkke, moom mi nga xam ne moom moo waral lii yëpp, teraanga ju bari ji yëpp, macha Allah. Ñun bañ fi ñëwee ba léegi ñu ngi lekk, ñu ngi naan, damaa sax xaw a kii nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar, di leen jaajëfal. Daanaka ñun dañ si barkeelu rek, soxna yi wax nañ lépp. Waaw, te ñun ñooy suñuy kilifa, ñooy suñuy wasila. Bu ñu waxee rek ñun amatuñ, waaye dañuy firndeel daal ak di si sànni suñuy kàddu, di wax daal kontaan nañ Cheikh Djily Mbacke, ndax lii démb la du tey. Dëgg neex Yàlla, man sama borom kër moo boole moom, ndax mooy wasilaam, sëriñam, sama lépp moo ko def. Man may takk ak ma jëlee ma jànk ak sama taaw yi, sama doom yëpp, daanaka yëpp moo ñu moo teew, mooy dogal, mooy def. Waaw, kon ma takkee ba tey màggal dematuma sax suñu kër. Suñu waa kër ñu ngi Ocass Touba. Man ba ma takkee ba jëlee ba tey fii laay dal, ndax lépp tamit si baaxu Cheikh Djily Mbacke. Dëgg neex Yàlla, am kóllëre ba bëgg a dee. Ñu njaareem nañ dëkk, mais sax weeru koor sax daf ñëw duñu gane si. Lu xew mu ñëw, tànkam lu suñu dara. Mbàkke amuñu fayam, dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cënam, dund ba fekkee njariñu njaboot gi, te ñu yàgg koo màggal ci barke.
Su jógee ci waañ bi nag dañuy ñëw nag daal ñu fekk fi ay mbokku taalibe ñi nga xam ne ñoom tamit nag dara yëkkatu leen lu dul màggalu Seex Ahmadou Bamba gi Xaadim Rasul. Dañ koy bàyyi moom tamit mu nuyoo ak ñi nga xam ne mooy waa Cheikh internetu Kaolack 221, mu wax ñu turam, ñu tamit ñu laaj ko rek ci màggal gi moom tamit ak lu waral teewaayam fii ci biir Mbàkke, ci kër Sëriñ Jili Mbàkke. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen it seen i taxawaay ci màggal gi. Di leen xamal ne màggal gi moom, comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee, maanaam dañ ne ñu wàcce ci alxuraan, jàng ci ay xasida, ñu berneel jaam yi, maanaam ñu santale ko. Donc ci loolu la nekk. Ñu ngi fii ci Mbàkke, kër sëñ Jili Mbàkke, muy sama sëriñ, di moom it di sama lépp. Ma yaakaar ko ci lépp, sama àdduna alaxira, gannaaw Sëriñ Touba moom laa yaakaar, moom mi sëtu Sëriñ Touba. Donc moo tax ma teew fi ak sama njaboot di màggal bis bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm it. Xam naa sama wax du bari, ndax comme sëñ bi wax na ba noppi, sëñ bi bu waxee man sama wax waru cee sori. Xanaa damay feddale rek, maanaam wax ci tuut rek loo xam ne nii, maanaam di leen ci gërëmaale aussi, di gërëm sëñ bi nag moom it, macha Allah, di ku woyof, ku woyof koo xam ne nii yëgul boppam, maanaam sëriñ bu yëgul boppam mën na wax ne, ndax maanaam bañ na ko ba buggul sax feeñ ay télé, lu dul liggéeyal Sëriñ Touba rek mooy njëriñam. Maanaam day ñëw ba fu kenn dëkkul mu dëkk fa, di ci di wéetal suñu borom. Kon kooku nitu Yàlla la. Kon duñ def moom it di ko ñaanal Yàlla guddal ab fanam lool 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 lool. Di leen gërëm yéen it. Sama wax na damaa mënul wax nag quoi, loolu moo tax quoi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waa 221 Kaolack 221, maa leen di gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, tawfeex.
Tamit gërëm nañ ko bu baax a baax moom Serigne Amadou Dieng, moom tamit di taalibe fii ci biir ak ci taalibe Serigne Djily Mbacke. Dégg ngeen kàddu yu rafet yi mu wax. Kon Khadija, kon loolu lañ leen indiloon tey fii ci biir Mbacke, ci kër. Wala nuyu naa la, nga wax ñëw noo tudd ak noo gisee màggal gi, macha Allah.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax. Modou Babou di taalibe Serigne Djily Mbacke, moom Sëriñ Samba Sloom, Sëriñ Seex Aswala Maam Mor Jaar borom Sam. Ñoo ngi fii ci Mbacke Xewar, comme ni ko mbokk taalibe waxee, ni ko sama jëwriñ ji waxee léegi, bu sëriñ bi waxee sax daanaka jëruñ ñuy wax, waaye comme ni nga ko waxee, lu baax du doy. Te fii ci Mbacke Xewar ñuy fàttali mbokk yi ne ku fi ñëw màggal war nañ fee ñëw, ku fi ñëw war nañ fee ñëw, ndax Mbacke Xewar gii Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom lañ màggal tey fii la gën a àdduna, ci Mbacke Xewar gii la gën a àdduna. Buñ xoolee fi suñ ginnaaw muy mbusoobe Maam Mor Jaar mi nga xam ne moo sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay fi la nekk, sëñ mbusoobe bi dina jaay mit fi la nekk. Kon yaakaar naa Mbacke Xewar màggal jaadu na fi, jaay na fi, jaadu na fi. Donte màggal gee yaatu fu ko waaye defee am na su, waaye Mbacke Xewar roq la boo xam ne tawfeex fi nekk daal. Ku suñ borom dimbali ba nga ñëw fi nekk war ngaa sant bu baax, ndax li fi nekk am na solo lool. Waaye comme que sëñ bi wax na, daanaka ñun mbokki taalibe yi suñu wax lu bëri, ñuy sant daal di gërëm, di leen gërëm waa Kaolack 221, Di leen jaajëfal ci
Ñu mbégte beneen yoon amee internet yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan. Ba tey ñu ngi ci li nga xamante ne mooy màggalu Touba atum 2021. Ñu ngi fii ci 28 ci kër Alaaji Seyni Seck ngir rek daal di wëyandi li nga xamante ni mooy tournée bi ñuy def soxal li nga xamante ne ñooy kilifa yi, ana ban anam la ñuy màggalee. Tey nag ñu ngi file ci kër Alaaji Seyni Seck ci Touba. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak yéen, waaye laata loolu yi tamit danañ leen fàttali ne moom nag bokk na ci ki nga xamante ne ku liggéeyal Serigne Touba la, ndax kenn dootu ko ràññeele li nga xamante ne mooy pas-pasam jëmale ci waa kër Serigne Touba. Tey moom la ñu seet si fi nga xamante ne mooy ci këram. Dañ leen di bàyyi rek xanaa ngeen gis ko mu daal di nuyuwante ak yéen, ñu saafuwante ak yéen, barkeelu, ndax barkeel la ñu wax ci li nga xamante ne mooy màggalu Serigne Touba atum 2021. Donc dañ leen di bàyyi rek ak ki nga xamante ne mooy Alaaji Seyni Seck mu daal di nuyuwante ak yéen, ñu daal di taataan li nga xamante ne mooy ñaan gi ak barke yi. Papa, nuyu nañ la.
Doom, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax ci rencontre bi ngeen ñu may ci bis bu màgg bii nga xam ne ñun amuñ lu may moom, ñun taalibe yi. Bu ngeen ñu mayee jàppandi ngeen ñu mën a toog waxtaan ak yéen, àdduna bépp dañu dégg loolu. Sant nañ ci Yàlla, sant yoon, sant leen ci. Bis bi nag moom, niñ ko mën a waxee rek, moom bis moom borom bis bi ki ko moom wax na li mu ci bëgg, wax na ni mu war a mel. Nee na bis la boo xam ne dafa wax ne koo xam ne mbégteem sa mbég la. Bis bi ñëwee, lépp loo man ci tàmbale ci ginaar ba ci gileem ba ci leneen loo xam ne moo ko gën a rëy mbaa mu gën koo tuuti, loo ci mën nga def ko ngir santale ko boromam. Ñun nag bokk nañ ci ñi nga xam ne loolu ndigal li mu digle, buñ sanoon mën lépp, buñ ko sëñ dañ ci daw ba fuñ mën a yem. Ba tax na bis bi xasee ñëw, suñ itte benn lay doon. Benn mooy lan? Mooy di ñëw santale ko boromam ba li nga xam ne moom la ko ci borom dig ci yiw ak ngëneel ak yokkute ak mucc, kenn duñ ci ëppale. Kon ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam ne itam yéen a koy jottali, lépp luñ ci am tuyaaba ñu bokk ko. Liñ ciy dolli ko moo di yaa ngi ma laaj sàng ci ñu diggante ak màggal gi ak sëriñ ak tedd gi. Tedd gi moom amuñu ak moom dara lu may muy suñu sang, ñu jaamam rek. Ñi mu fi bàyyi ñu ak njabootam, fañ ko tegoon rek lañ koy teg, ndax ci loolu rek lañ nekk. Kon ñun ñi nga xam ne dañ fee nekk leen fii itam, li ñu war mooy jéem a nekk ci loola. Loolu itam mooy suñuy tànk ba saa boo xamante ne yëg nga ne jóg nañ rek, loolu mooy yëkkati. Bu sëñ Muntaxa di ñëw Kaolack, man maay représentant wu yoon yi foofu ci Kaolack. Ci ñu koy ganale di ko teertu, ci lañ ñu Yàlla boole ñu di ci bokk. Bu ñu nekk ci itte boo xam ne itte kër gi la itam, lañ ko war a jot li ci wax, maa ñu war ko jot li jëf, danañ ko def. Moo tax bu ngeen ñëwee fii laaj ñu suñu bëgg-bëgg ak suñu cofeel ci kër gi, dañ sawar lool. Loolu daal lañ ci amoon luñ ñu wax. Boo laajee leen loo xam ne am na lañ ci war a tontu, ñu tontu la ko ci. Fekkente ne loolu doy na itam, moom lu baax moom lu ëpp.
Papa, tey yéen ñi nga xamante ni comme ni nga ko waxee sànq, yéen a ngi ci yoonu murit, lépp loo xamante ne war na ci yéen a ngi koy def, ak ni nga xamante ne noonu la ko xale yi di defee, di ci boole loo xamante ne bokku ci. Tey bu fekkente ne am nga benn dénkaane boo joxe di ko jox xale yi, lan nga leen wax?
Waaw, loolu moom li ci war lépp ñoom mënuñ ko def ñun. Waaye nag li mu santaan nañ ci def lañ mën lépp. Ku nekk ci leneen loo xam ne bokkul ak li mu santaan nag, yaa ca nekk sa coobareel bopp ak sa itte bopp, waaye ñun nekkuñ ci te ànduñu ci yow. Ndax sëriñ moom ñaari bëgg-bëgg rek la amoon, muy Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo ko ñetteel muy alxuraan. Kon keneen ku ci bëgg a boole leneen, yaa ko ci boole, waaye moom boole te boole loo ko itam. Te bu ngeen xoolee seen plateau yi ngeen di dox ngir gindi nit ñi, yaakaar naa ne plateau yi am solo, ndax nit ñaa ngi koy déglu, te itam am na ñoo xam ne dañ Yàlla may na leen teey mën koo dégg. Ndax plateau yi moom weesuwul sëriñ bi nii lañ santaane woon, lii la doon bañ, lii la doon dénkaane, lii la dénk njabootam. Ñi mu yar ci loxoom it noonu la leen dénk. Te ñun yaruñ ci loxoom, waaye nag njabootam yar nañ ci seen loxo, te moom ku njabootam yar rek yar moo la yar.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga daal di tàggatoo ak tàggatoo bu doonul tàggatoo ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay seetaan itamit, nga daal di ñaanal xale yi.
Waaw, tàggatoo bi moom tàggatoo bu dul jeex la. Yàlla nañu tàggatoo tàggatoo boo xam ne Yàlla dañuy gisante waat ci kaw suuf.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu ñaan itam nag ci barkeb Sëñ Tuubaa ak bis bi, ak barkeb suñu borom mi nga xam ne Mawlaana tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo ko may bis bi, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla na ko Yàlla nangul. Lépp loo xam ne suñ borom dig na ko ko ci bisam bi itam, Yàlla na ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne kenn duñ ci ëppale. Lépp loo xam ne santaane ci mooy ko itam, Yàlla nañu Yàlla mi nga xam ne ko musal nga mucc, Yàlla nañu ci musalal boppam. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di sant itam nag li nga wax ci ndaw yi, ñun amuñ lu ñu leen di wax. Li ñu leen di wax moo di li ñu war a wax moom borom bis bi wax na ko. Nañu nekk ay jullit, nañ nekk ay gor, nañ nangoo liggéey te gore, te doylu, te doylu. Nañ nekk jullit, nañ nekk ay gor, nañ nangoo liggéey te doylu. Te itam nag am kilifa topp ko. Kilifa nag doo ko ne fii foo ma jëmee ak fu ñu jëm ak kañ la. Ñun daal ci yoon woowu lañu tegal. Loolu itam moom la ñuy tegal, moom la ñuy digal ñi nga xam ne ñoo ne suñ suuf. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax.
Mu ngoog yéen ñuy seetaan ba tey ci nga xamante ne nii mooy yoonu màggal bi, ñu ngi ci li nga xamante ne mooy cappaandaw gi. Gis ngeen sànq ñu ngi woon ci kër Serigne Djili Mbacke moom Serigne Sam Mbacke. Fi ne tey nag ñu ngi woon ak ki nga xamante ni mooy Alaaji Seeni Seck, moom mi nga xamante ni moo ne doon toogal li nga xamante ni mooy yoonu murid foofu la ca diwaanu Kaolack nangal. Yaakaar naa doonatul lu ñuy bamtuwaay tamit doonatul lu ñu leen di waxal, ndax Serigne Touba moo ni mel. Dañu def ñun ñëpp ñu daal di ànd daal di koy màggale fépp fu waaye mën a nekk rek nga daal di koy màggale bés bu tedd bi nga xamante ni moom la daal dina koy sante ki nga xamante ni mooy suñu borom. Ñuy tamit ñu nekk ci yoon bi di jéem rek ak màggale li nga xamante ni mooy bés bi nga xamante ni moom la Serigne Touba di gën a fonk ci li ma mën a wax ci bés yi nga xamante ni mu ngi koy màggal. Gis ngeen ni tamit lépp loo xamante ni digle na ko taalibe yaa ngi ci muy bernde, bokk ci li gën a fës ci li nga xamante ni mooy màggalu Touba. Boo ñëwee Touba li ngay njëkk a gis mooy bernde, ba taxit ñu ni tamit ñu daal di rek fas yéene topp boobu la yoon ngir daal di leen wanale ak li nga xamante ne noonu la taalibe di teralee Serigne Touba, waaye tamit di ko santale ki nga xamante ne mooy suñu borom. Di leen wax rek ne topp leen ñu ci kanam tuuti tamit danañ leen dem ak yéen ci résidence Khadim Rasoul. Foofu tamit daal di wan leen la nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi nga xamante ne dina am foofu noonu. Di leen jaajëfal, di jaajëfal équipe bi nga xamante ne ñoom la ñu ànd, di jaajëfal équipe bi nekk ci terrain bi yëpp ak fépp fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen jox dig daje léegi léegi foofu la ci résidence Khadim Rasoul.
Maa ngi leen di gannaaw bu ñu sant Yàlla julli si yoon bi, di sant ki nga xamante ni tam moo waral bés bi muy Xaadimu Rasuul. Ñu ngi leen di sant ci teew bi ngeen teew fii si kër Alaaji Seyni Seck. Man nag Ousmane Sakho laa tudd. Maa ngi dëkk Saare, nekk dëkkandoo waa kër gi. Donc tey c'est pas la première fois, mën naa ne depuis ñu nekk xale ba léegi, chaque année rek comme ni ñu koy defee rek, heure bu màggal jotee rek fépp fu waay mën a nekk, ñi jógee Dakar, ñi jógee Tamba, ñu dajee ko ànd yéeg si oto Alaaji Seyni Seck ñëw fii ci këram bi, ganale ko, màggal màggal bi ak waa kër gi. Noonu daal lañ koy defee chaque année si kàttan Yàlla. Bu ñu ko dalee def nag ba léegi yàgg na. Wax dëgg Yàlla, muy tradition bu ma ko waxee ne tradition la léegi. Donc année bu jot rek, donc c'est naturel, ñëpp ay ñoo daje rek ñëw fii dal ci kër gi.
Ban différence la màggal bi nga daan amal fii ak màggalu ren bi, ban différence la am?
Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla différence bi moom, xam naa damay bañ a wax Cissé, ñi sant Cissé, ñi sant Touré ñooñu, waaye daal xam naa ren moom sur le plan moom kii wax dëgg Yàlla lekk geeg yooyu moom am na une très grande différence. Wax dëgg Yàlla depuis démb.
Macha Allah.
Depuis bërki démb ak démb ba tey, loolu sur le plan lekk beeg toppatoo bi yëpp daal am na différence daal ren. Yokkute daal leen gis. Yokkute leen gis ci màggal gi wax dëgg Yàlla. Sur le plan aussi nit ñi doon ñëw aussi dal bi gën naa bëri nit. Wax dëgg Yàlla toppatoo bi tamit gën naa baax. Organisation bi aussi gën na yéwén.
D'accord.
Dëgg Yàlla xale kër gi, xale koñ bi, ñëpp daal jàppandoo.
Macha Allah.
Vraiment mu nekk organisation bu rafet daal.
D'accord. Ok, nga tàggatoo.
Waaw, kàddu gu mujj daal di ñaanal ki nga xamante ni tey mooy borom kër Alaaji Seyni Seck. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ko ñaanal njabootam bi yëpp. Di ko ñaanal dëkkandoo yeeg ñëpp. Di ñaan Yàlla daal suñu màggalu ren gi daal, Yàlla nañ ko màggal 100 at yu commencé si ren.
Amiin yaa rabbi.
Kenn bañ a manqué. Yàlla yokk mën-mën yi, yokk wërsëg yi. Liñ fi def ren, nga xam ne tey ren constaté na ay innovation yu bëri. Yàlla ko Yàlla suñu borom yokk.